أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Bokk ñi bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seer na mu benn bur mu war a jaamu. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na ne bokk jégal ñi ñëpp. Bokk suñu xutba tey mi ngi jëm ci njariñal koor, lenn ci njariñal koor. Ñun ñëpp ñu bokk maase fàttaliku xadisu qudsi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon te mu jóge ci suñu borom. Mu ne woon koor, sa suñu borom ne woon koor maa ko moom te man maa ko fayal sama bopp. Muy secret boo xam ne lu dox ci diggante borom bi ak jaam bi la, nga xam ne ëllëg fay ga muy jot infraat la goo xam ne Yàlla képp moo koy jox, amul keneen ku ko fay. Yemul na yoole yeneen ibaadaat yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala am na ay tawkilaat yoo xam ne mën nañoo jaara ca moom andil leen la nga xam ne mooy seen sawaab. Waaye bu dee koor, borom bi subhanahu wa taala képp moo koy fay boppam. Muy loo xam ne muñ la laaj, muñ la laaj. Nit ki balaa am yoolub koor faaw dafay muñ. Muñ googu muy muñ nag moo tax suñu borom subhanahu wa taala di ko jox yoolub koor. Kon maa ngi ndokkal ñëpp, rawatina képp koo xam ne sa xel ak sa xol dafa jëm ci li nga xam ne mooy weeru màgg wu tedd bii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek: man shaama ramadan imanan wa ihtisaba xufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp koo xam ne da ngaa war weeru koor boole gëm Yàlla ak sàkkub yool, Yàlla da la jéggal say bàkkaar. Bokk na ci njariñay koor mooy bokk na ci weer yi nga xam ne suñu borom da ci nangu ñaan, rawatina nit ki saa yu dogee. Kon nit ki saa yu dogee ba diir bi mu dogee balaa julli, na tàllal ay loxoom jublu borom bi subhanahu wa taala. Gis ngeen ñaan yooyu ci Sëriñ Tuubaa indi ci yenn ci ay mbindam ak ñaan yi ci ahlu sunna indi. Kon kenn ku ci nekk nga góorgóorlu ci, soo ko mënee nga di ko def, soo ko mënu tamit nga tàllal sa loxo. Suñu borom moom lang yépp la dégg, la loo ca man rek nga def ko ci Yàlla tax. Moo tax alquran waxoon ne suñu borom ne woon ci alquran: jaam bi da saa yu man ñaane wala mu laaj ma, na ko wér na maa ngi ci wetam, fa inni qarib ujibu da'wata daa iza daani. Aay bi tamit irsaad la ci góorgóorlu ci ñaan, rawatina nag nit ki saa yu dogee. Bokk na ci njariñal koor wàcc gi ci suñu borom wàcce alquran, hudan linnaas wa bayinaat min alhuda. Bokk na ci jàng gi ñu ko war di jàng guddi ak bëccëg, kem ni nga xam ne noonu la ko lislaam santaane. Kenn ku ci nekk la nga ca mën nga di ko def, ndax saalu salaf yi kat muy nit ñu baax ñi fi jaaroon, yal na leen Yàlla doolu leer ci yërëm leen. Saa yu masaana woor, ñoom ci jàkka ya la ñuy toog di jàng alquran, di jàngale alquran, daaw ñu jëw, daaw ñu wax ay bu jàmbur. Te bokk na ci bokk yi, boo demee ilmu tasawuf dañuy wax ne jëw ci weeru koor ak nekk ci sikkas jaambur yi ak di tudd deri jaambur yi ak di wax leneen lu bokkut ak moom, bokk na ci ñoom leen gis-gis seen yàqu koor. Ndax koor dafa séddalikoo ñett: dafa am sawmul awaam, am sawmul xawaas, am sawmul xawaasul xawaas. Ñoom nag seen daraja lu mel ne que jëw wala ñàkk wax dëgg wala jël saw làmmiñ teg ci derub jaambur lu ñaaw, yooyu ñoom dañ koo indi ca la nga xam ne da yàqu koor ci wàllu tasawuf. Mbokk yi, kon nañ góorgóorlu ci loolu, mooy jàng alquran ca di ko sellal ca di ko setantal. Mooy lan? Tadabbur. Tàmbalee minal baqara ba minal jinnati wan naas, sa doo def sa tadabbur, Yàlla dana la fay ab yool de. Waaye la gënoon nag mooy nga def, nga boole ci tadabbur, di setantal aay yi. Noonu ko Sëñ Tuubaa waxee: wa ayatan waxida xubirat tafuuqu xatmatan mimman law qalat. Bokk na ci njëriñal koor li nga xam ne saaluxu salaf daa ko def, xam nañ ne ruu day feebar, ca ay am faaw bu feebaree moom ay médicament. Médicament yooyu nga xam ne moom la ruu gi di soxla, da cee bokk mooy xiif, da cee bokk xiif. Ñaareel ba mooy taxaw di julli guddi. Ñetteel ba mooy toroxlu sa boroom, di toog barab yi ni fàttali ko Yàlla, di jàng alquran ca di ko setantal. Moom la shaa'ir ba waxoon ne: dawaau xalbika xamsun inda qaswatihi, fa dum alayha tafus bil xayri wa shafar, xilaau batnin wa quranun tudabbiruhu kasa tadarru lakin saata shahar. Sallallahu alayhi wa sallam del waxaat ne ku war ba ngoon nga dogal ko.
Kaana magfiratan li danbihi wa itqu raqabatihi min annaar. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am loo doge, am keneen ku am lu mu doge, nga jàppale ko ca loola, am na yool bu mat sëkk bu ci sunu Boroom subhanahu wa taala di jox jaam bi ëllëg. Mu waxaat ne képp ku reggal aji woor, Yàlla bu ëllëgee dana ko nandal ca mbalkam yonent bi alayhi salaam, te bu ca xasee naan dootu mar mukk. Kon loolu lu am solo la. Weeru koor nag, bokk yi, weer la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla da ciy nangu ay ñaan. Kon na ngeen jël seen i jëmm wéer ko ci Yàlla. Ad'u rabbakum tadarruan wa xufyatan, ca suratul I'raf. Kon loolee ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala boole lu toroxlu, jubale ko suñu lépp. Bokk na ci njëriñal koor, rëcc rëcc yi nga xam ne nit ki da koy am, muy tuub jëme ci Borom bi subhanahu wa taala, di fàttaliku Yàlla. Bu ko defee Yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram, suturaal ko ay awraam, yërëm ko, bu ëllëgee mu mën koo tàbbal ca àjjana yi gën a kawe. Bokk na ci njëriñal koor, suñu Borom da ci yëkkati ay daraja. Moo tax mu ne: wa fi dalika fal yatanafasil mutanafisuun. Fa yaa ummatal islam, yaa ummata Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ittaqullah, na ngeen ragal Yàlla ci weer wi ñu nekk, na ngeen ragal Yàlla ci weer wi ñu nekk. Fa inna Allaha taala yansuru ila tanafisukum. Kenn ku ci nekk góorgóorlu ga nga cay nekk ak rawante ga nga cay def, Yàlla buur bi subhanahu wa taala ci loolu lay xool. Te ñoom it malaayka yi nga xam ne ñooy surveiller gaa yi, ñoom it ca loolu la ñuy xool. Kon kenn ku ci nekk na xool jëmmi boppam ca bañ a xool jëmmi moroomam. Na xool jëmmi boppam, lay sikkam ak lay melokaanam, mu jéem koo dindi ci boppam ca bañ a xool jëmmi moroomam. Fa arullah min anfusikum xayran, fa inna shaqiya man xurima fihi rahmatullah. Kenn ku ci nekk na nga xool ci jëmmi bopp ji suñu Borom ca bañ cee xool leneen. Kii texee di nag mooy ki Yàlla xañ yërmandeem ci weeru koor wi ñu nekk. Qaala taala: man jaa bil xasana fa lahu xayrun minha wa hum fi fadain yawma idin aminun, wa hum min fadain yawma idin aminun. Kon loolee ñu bàyyi wàlle ko xel bu baax a baax. Waaye nag safaan ba mooy lan? Képp koo xam ne da ngaa indi lu ñaaw, wa man jaa bi sayya fa kubbat wujuhahum fi nnaar hal tujzawna illa ma kuntum taamaluun, te suratul Ahzab. Xadis boo xam ne Abi Hurayra radiallahu taala anhu moo ko nettali, moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jëfi doomu aadama yépp mudaaf lay doon. Bu dee benn ñu fay la 10, bu dee 20 ñu defal la 30. Dina la loo koy fulandi ba mu dem illa sab'u mi'ati dof, ba mu des koor. Koor suñu Borom nee na maa ko moom, maa koy fay sama bopp. Loo ko waral? Nit ki dafa bàyyi bànneexam ngir Yàlla, bàyyi lekkam ngir Yàlla, bàyyi léppam ngir Yàlla. Yàlla nag kon nag ginnaaw kii daa bàyyi léppam ngir man, soo ëllëgee kat li tax mu bàyyi loola ngir lépp, du ma ko jox kenn mu koy fayal bopp, mu koy fayal man mi, man suñu Borom maa koy fayal. Bokk na ci njëriñ loolu tamit, aji dog ji xam ngeen ne am na ñaari mbégte. Mbégte mu njëkk mi mooy bu tiimee yëfi njaayeen yi, fas yéene ci barkeel bu baax a baax, xol bi day sedd guyyu. Waaye nag saa yu dajeeg Borom bi subhanahu wa taala, xol ba day gën a seddati. Li saaimi farxataan, farxatun inda fitrihi wa fara inda liqaai rabbihi. Yonent bi sansam di waxaa ne xetu gi ñi mu aju woor, oloor boobu muy génne, nga xam ne koo jub mën na laa daw, moo dàq fa suñ Borom reexul miski. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne Yàlla def na ko ci njëriñal koor. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.